Dal leen ak jàmm. Pape Djibril Fall jamono ji nag moom ma ngay ñaxtu si wàllum parrainage yi nga xam ne nag ñoo ngi koy bëgg mu daal di leen di të jamono ji loolu, ndax kat nag moom ma ngay wax kat ne nag ñi nga xam ne ñoo nekk si pouvoir bi ñoom daal di nay matal ay député yoo xam ne daal war nañoo mën a tax ñu daal di maye seeni parrainage niñ ko mën a waxee. Ndax am nañu ay 13 députés, kon ñoom soxlawuñu parrainage yi, waaye nag dañoo téye parrainage yi ngir bañ leen koo jox ñoom ñi nga xam ne askanu Sénégal yaakaar nañ leen si ay kàddoom. Moom Pape Djibril Fall muy wax que ne sax même budul sax ñi nga xam ne ñoo nekk si pouvoir bi, même sax opposant bi tamit am na si ñoo xam ne tamit matal nañu 13 députés fële sa Assemblée nationale, waaye teewul askanu Sénégal dañ leen a tere ñu daal di joxe seeni parrainage. Lu ni mel daal moom Pape Djibril Fall moo ngi koy mettitlu loolu jamono ji nii.